27 janvier pour aborder d'autres points concernant l'actualité nationale et ñu jàll actualité internationale bi, te duñu fàtte géopolitique bi. Am na ku ma wax ne ma xanaa jamono yi da ngeen a bàyyi développement personnel bi. Ma ne ko déedéet, bàyyi ñu ko, coaching bi yooyu yëpp ci la bokk. Dana dikk parce que nouvelle année gii di 2026, incha Allahu rabbi, bu nu Yàlla may talak fekkee, dafal nu sutura, bëri na ay surprise yoo xamante ni di ngeen ko ànd ak ñun maak Arona ngir li leen di bégal ci li leen di jëmale kanam. Arona, fàttewuma kilifa diine de, j'espère.
Non.
Fàttewuma kilifa aada yi, fàttewuma waa jàngu bi, fàttewuma tamit ñi tëdd ci hôpitaux yi wala ñi nga xamante ni ñoo ne ci xat-xat. Ndax démb moom am na tiis bu nu xëyaale, waaye laataa ñu ci ñëw, dama lay bàyyi nga nuyoog sa soppee xarit yi nga xamante ni boobaak léegi namm nañ la.
Dëgg la.
Waaw.
Waaw, bi passé Coupe d'Afrique la woon. Di ci profité di nuyu ñëpp, di ñaanal ñëpp, di ñaan aussi jàmm. Di ñaan Yàlla defal nu jàmmi xol, jàmmi xel ak jàmmi yaram, wérub xol, wérub xel ak wér-gu-yaram. Borom bi taxaw nu ba lépp luñ fiy génnee, lépp luñ fiy partagé, mu doon lu ñuy jëriñ. Di jëriñ aussi nit ñi seetaan ak Sénégalais yi.
Mu mel ni démb daal askanu Sénégal, monde cinéma bi, monde théâtre, daanaka ñoom ñëpp dañoo fanaane tiis ak nakar ci génnuk àddina soxna soosu ñuy wax Halima Gadji, ngeen miin ko ci turu Marème Dial. Xam naa nag dinañ ñëw ci biir waxtaan wi circonstances yi nga xamante ni mat na fàttali internet yi ci ni mu génnee àddina, waaye yëf yi doonoon na surprise goo xamante ni vraiment, Arona, doonul lu ñuy gaaw a fàtte. Ay atam toll ci 36 at, ci 36 ans, manees na noo wax ni elle est partie à la pointe des pieds, à la fleur de l'âge. Yàlla mayoon na ko tout tànk bu jigéen, waaye mu doonoon koo xamante ni nag combat am surtout bokkoon na ci li jëm ci wàllu santé mentale, Arona, parce que xam naa tey moom développement personnel bi foog nu yóbbal askan wi ci perception gi ni am ci nit ñi, critiques yi, préjugés yi, jugement yi.
Mooy njëkke.
Alors paix à son âme, moom soxna soosu di Halima Gadji. Alors Arona, ñu miinoon ko ci écran bi ak joie de vivre am, ak ay rôle am, ak taxawaayam, ak ay combat mi mu doon mëne. À la grande surprise de tout un peuple, démb ñu yëg ni mujj na génn àddina. Lan mooy say témoignage wala lan nga ñu mën a fàttali ci sa taxaw seetlu ci jëmm ji nga xamante ni moom moo nekk ci écran bi noonu di Halima Gadji? Ñu miinoon ko ci Maram Dial ci série Maîtresse d'un homme marié, waaye def na production yu bëri. Ah, xam naa danaa ci dikk ay ci Arona.
Yaa Moussa, li ñu tàmm di wax fii, di ko partager fii rek, moom mooy ñëwaat. Li olof naan, su ma ko sañee wax, su ma sañee wax, ma ne rey na doomu jàmbur rek. C'est un mot lourd, mais signification boobu la am. Nit dina dox ci luy rey moroomu nitam te xamu ko. Mi ngi xëy di ko def chaque jour à petit feu, muy ñormati, di coppati, di dagg ci moom ba mu xëy jeex tàkk. Dootul tekki dara, doon ab néew. Mooy lu jeex, néew mooy lu tuuti ñu gas ko suul ko. Su ma nee rey nañ doomu jàmbur, indexé wu ma kenn, néew ma diw la wala ma ne ñii la.
Li nga wax déggin la laaj.
Déggin la laaj. Naka la nit mën a xool moroomu nitam, mu daal di def li nga xamante ni mën naa ni c'est le summum, fa la mën a yem, muy bakkan bu rot? La santé mentale dañ koy caaxaane. Day créer dépression, day indi benn feebar bu nga xamante ni c'est une maladie bu nit ñi dul bàyyi xel, wala bu nit ñi dul topp, wala bu nit ñi dul déglu, wala bu nit ñi dul yombal yombal ko torop. Te mooy li nga xamante ni bu doxul ci nit, daraam do mënta dox, muy bopp bi. Émotion yu négatif yi mu cumulé yu bare yooyu noonu dem ba mujj gi mu def sën. Sën mooy tuurukaay mbalit, muy mbëbës. Wax ju bon day dem ba doon sën ci yàpp ak yuq ak yaramu nit, mu dem ba dootul composé ti neurone beeg bopp bi dootul produire dara lu baax, amatul lumière, mu fay. Ña koy def, mbégte ban say am di ko def ak bànneex gan koy am suñ la koy def, buñ lay gis ngay torox, kontaan gan yi kontaan. Tu te poses la question que ñii, eux, il manque de lumière et ce pays en a besoin. On manque de lumière.
Pour éclairer les lanternes sur certains points, mais aider les gens à sortir ci environnement bu négatif, environnement bu tilim boobu ñu nekk, muy kàddu gu ñaaw gu nga xamante ni fowukaay la léegi jamono ji. Da ngay gis ci réseaux sociaux yi ku nga xamante ni même ci biir waañ, ci biir duus sax amul kàddu. Buñ doon laaj kàddu, moom warta wax.
Dëgg la.
Moo am sañ-sañu am internet, am connexion 100 francs, jàpp doomu jaambur wala nit di ko yàq wala di ko xëy ci moom suba ak ngoon. Yàgg naa kaas, yàgg naa wax, yàgg naa wane souffrance am, ñu ko ciy reetaan. Te du moom kese, am na ñu jot a dem, am na keneen ku ñuy reetaanaat.
Mais dolli ci sax, annoncé woon nañ ko fi ne faatu na.
En plus En plus dañ lay pousser, dañ lay pousser, dañ lay pousser au fait avec plaisir.
3 at ci ginnaaw. Ak scandale bi mu créé woon.
Il te pousse à la mort avec plaisir. Si tu n'es pas résistant, si tu gardes pas le cran audacieux et très fixe dans ce que tu fais et dans ce que tu penses, il t'efface, il t'élimine.
Macha Allah.
Benn doom ci sëñ Mbay Sy Mansour mas nañ tase Tiwaawan ci xabru maam sëriñ Babacar Sy, mu ni ma, mu téye sama loxo ni ma: "Nekkal ci li nga nekk, donte dëgg la." Mu ni Sénégal lan nekk, nit dalay tere bëgg laa génnee ci li nga ne, te yow doo ko génnee moom ci li mu ne. Kon yow nekkal ci li nga ne te nga gëm ko, te ni Yàllaa ngi lay gis, nga continuer. Beneen jàngat bi ci lii encore, am na waykat bu tudd Ami Collé, nan ko jàppale, nan profité ci lii ñu jàppale ko moom tamit, parce que nit ñi ngi koy def comédie, di ko retaan, di ko mbalak, di ko tooñ, comme ni ñu doon def alima bi rek, di ko def fowukaay, alors que mi ngi souffrir dans sa chair et dans son âme, parce que wax day defar comme wax ni muy yàqe. Newoon naa fii, boo gisee ñenn ñi bu ñu toogee ci kuréel yi, lu tax ñuy faral di jël siwo ndox di ko teg, dafa jàng ay sindiine ki ay matla boole ki ay tafsiire ki mimiya. Onde yu positif yooyu ndox mi daf koy capter. Ñun la pareel diw ci naan ci sangu ci lépp lu doon bon bon ak metti ci yow day dañ. Xel noonu la mel, le cerveau est composé de deux tiers d'eau, day jàpp comme miroir, day jàpp lu rafet comme day jàpp lu bon. Arrêté leen jëf yi ak wax yi ak kaddu yi bon yi ngeen di yëkkati ci doomu jaambur yi, ndax du ñëpp am dayoo ak xam-xamu ak mën a muñu dékku lépp. Ñi mënul dékku dañuy dem après rip la ñuy bind partagé, ku ne di wax, te mënoon naa ñàkk.
Macha Allah, macha Allah, yal na Yàlla yeesal yërmandeem ci kawam ak mboolem jullit ak mboolem ñi jiitu, fa mu jëm gënal ko fii mu jóge. Waaye fi ngay daanelee noonu, Arona, yàlla nañ ci Yàlla may dégg ak topp. Xam nga, société sénégalaise, c'est une société très très particulière, hein. Boo dëgërul bopp tuuti, Nga nekk un dur à cuire, da ngay gaaw a maanaam sombre quoi.
da ngay dem.
Da ngay gaaw a màbb. Néew ñu nga dëgër bopp ci lu dul dëgg, néew ñu nga dëgër bopp ci li la neex, waaye bu la wóoree ni sa xol làpp na, sa yéene sell na, te ci Yàlla rek nga wéeru, te moom rek a fi nekk, doxalal, doxalal sa yoon, te xam ne li ñu gën ñi, ñu baax ñi, ñu tedd ñi muccul, yow mënoo ci mucc. Waaw, société sénégalaise nag moo am ni mu bindoo, Arona, waaye man de ku def ni man noppalu. Xam nga, ñu baal ma ci kàddu gi, waaye dama naan boo boolee merde ak merci, xooluma ku bëgg ci man, xooluma ku am naqar ci man. Waaw, Yàlla laay seet ci li may def, li ci des moom j'assume et la vie continue. Di leen baaluwaat ak mu nekkoon point bu njëkk bi nga xamante ni dañ ko jagleloon soxna soosu. Voilà, encore une fois, paix à son âme. Bu nu ca noppee, Arona, nu avancé tuuti ci actualité réew mi. Mu mel ni ci kaan leen jóge. Yàlla defal ñu ci ndam. On n'avait pas eu l'occasion, defe naa maag yow, après CAN gi ba tey toog mën a càmbar rebondissement yi nga xamante ni jot na fee ama. Bëri na lool, coow li bëri na quoi. Yàlla may nañu ndam, mais tamit buñ delloo ci contexte ndam gi, bëri na yi fa xew, yóbbee nañu ay conséquences yoo xam ne ak ay dégâts collatéraux, ndax fi mu ne ni am na suñuy supporters yu ñu teg loxo foofa, am na ku ci génn àddina, am na Sénégalais yi ne ci xat-xat situation après victoire bi. Waaye Yàlla mi dara teewul, sunu premier ministre Ousmane Sonko, defe naa mi nga amal ab tukki nemmeeku ci diisoo diggante Sénégal ak Maroc. Diggante mook premier ministre Akhannouch mi nga xamante moom moo représenté royaume chérifien bi. Bu nu dikkaatee ci boobu le décryptage, lu yàgg am la, mais defe naa 13 ans ngi nii lu mel nii gëj na. Mu tombe contexte gi nu mel.
Ban décryptage ak ban jàngat lañ ci mën a def, Arona Niang?
On l'a répété, on ne cesse de le dire que CAN bi nekkoon na lu nga xamante ni mën naa ni semaine bi yëpp moo nekkoon spéculation yi ci plateau yu bari.
Eh, nga baal ma, dogguma la. Djily Mbaye ma koy fàttali nii, wax na dëgg ci Halima mi dem. Am na lu mu sàkkoon, am na lu mu sàkkoon. Defe naa nee na parce que les morts ne lisent pas les posts Facebook, si demain je pars et je te prie juste de faire deux rakas pour moi et de me pardonner si j'ai eu à t'offenser, ce sera énorme, inchallah. Yóbbal la boo xamante ni yóbbante àq la. Voilà, donc ku ci mën yóbbante ko ci ni mu ko sàkkoon ci dundam, ñaari rakka, bu ko defee yàlla na ko Yàlla jégal. C'est fort, hein?
Oui, c'est très fort, c'est significatif. Ba pare, elle savait que mi ngi doon déprimé. Moom sentiroon na mi ngi jeex. Parce que moom laay wax nit, yaa Moussa, nit olof sax, olof dafa jub. Olof ci langue yi njëkk yi la bokk, ci langue yi gën a yàgg la bokk. Olof du sax langue, olof c'est une vie, c'est une communauté. Soo demee ba Égypte, dans les pyramides, da nga ko fay fekk, dañ ko doon làkk. Day jàngale ba jàngale fu ne. Moo tax olof, booy utiliser le langage des oiseaux, ci olof da ngay am ay baat yu dul jeex. Nit mooy lu nu niit, mooy lu am lumière. Yàlla wax nag ñun ci ba ñu juddoo ba bi ñuy dee. Dee ci ñun, ku dee ci ñun, un décès, olof juste néew lay wax. Néew mooy lu jeex, lu tuuti. Ça veut dire que mën ngay dund fekk jeex nga, fekk dee nga, fekk nden nga néew bu yàgg avant sa jour tombe. Moom sentiroon na mi ngi doon dox, mais mi ngi doon jeex wala jeexoon na tàkk, parce que lumière bi ko doon may sens muy dund, di xaqataay, di bëgg, di kontaan, di dem, di ñëw, gisatu ko. Donc ñi ngi pousser nit à ce que mu xaru, ñi ngi pousser nit à ce que dootul bëgg dund, mais ñi ngi pousser nit à ce que muy xalaat dee, comme ñi ngi pousser nit à ce que mu rey boppam wala mu def lu nga xamante ni te moroom nit a ma ko def ci kàddu gu nga xamante ni yëkkati na ko. Te loo ci xamul, ki la dàq wax wax ju ñaaw moo la gën a faible.
Waaw, ci lay mottaliku.
Ci lay mottali ko.
Ci lay mottaliku, Arona.
Foo fekk borom wax ak ku gaaw a saaga ak ku gaaw a wor, teggi wor ma ak wax ju ñaaw.
Noonu la ñuy nappe.
Jàppal ni nit ku tuuti la.
Noonu la ñuy nappe.
Parce que ci wax ju ñaaw jooju lay jëfandikoo pour sentir ndax boppam moom mi ngi dund, ndax lim la wax def na la effet. Boo réagiré mu ne: "Ah, kon tekki naa dara ndax wax naa nit lu ko metti." Ce sont les faibles qui réagissent comme ça.
Kooku dinañ ci dikk, Arona, incha Allahu rabbi. Kàddu yi jëm ci surtout ñi ciy làkkatu, tapis dans l'ombre, maanaam derrière l'écran, di ci yóbbante ki texte ki message. Duñu mës a jàkkaarloog Arona Niang face to face, wax lu koy wax te Yàlla rek tax. Waaye dañuy làqatu ci ginnaaw machine yi rek di yóbbante galgal. Ëpp naa def. Gor moomul loolu. Booy dee na la ngor rey ak fit ak ñeme. Arona, ñu delluwaat ci Ousmane Sonko, la ko yóbbu Maroc. Contexte gi mu tombeel, donte ci page Facebook am expliqué na raison yi, reveniraat na ci en détail. Alors, que retenir, c'est-à-dire ci voyage googu nga xamante ni moom Ousmane Sonko def na ko diggante Sénégal?
Waaw, mu nekkoon lu nekkoon ci archive yi, mi ngi woon ci archive yi. Lu yàgg la diggante Sénégal ak Maroc. Mais am événement yu ko précédé, mu doon événement yu nga xamante ni waroon nañ ci mën a spéculer ci lu bari. Dina am lu ma ci yóbbal son excellence monsieur le premier ministre Ousmane Sonko, dina am lu ma ko ci yóbbal, dolli ko ci.
Ah, dafa am Bëgg dolli wala yóbbal?
Ci ñaari point. Dolli, waaw, mooy dolli, mooy yóbbal ba moom dolli day rëy, mais yóbbal pour mu yeggee ko, bu yeggee foofu. Ma nga Maroc sax pour 3 fan.
Waaw waaw.
Yaa Moussa, dafa am lu ñuy wax la diplomatie sportive. Nit ñi duñ ko bàyyi xel. Comme ni mu amee la diplomatie.